Te loolu la jàngale, loolu Sëñ Tuubaa jàngale, jox fab sa xol, saw làmmiñ ak saw yaram nga jox ko Yàlla. Xol bi dañuy bëgg nga di ci fas lu baax foo toll, làmmiñ yi dañuy bëgg foo toll di ci wax lu baax, cër yi foo toll di ci jëf lu baax. Dañuy bëgg nga yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax te taxaw moom. Loolu mooy yoonu sëriñ bi yoon daan digle. Moo tax daanaka maanaam dund Yàlla ci tawfeex suñu borom la bokk. Waaw, bu ko Yàlla may daal léegi sant nga war a def te di ci jéem a góorgóorlu sa kem kàttan. Da di nag léegi jotaay bi ñuy waxtaane xam-xam, di fa waxtaane Yàlla, xol yëpp day nangu leer nii, waaye loolu xaal la tudd. Waaye maqaama nag mooy nga fexe ba loolu sax. Xaal boobu saa boo fexee ba di ko dund mu sax ak yow, bànneexu Yàlla boobu, loolu moom la ñuy tuddee maqaama. Waaye xaal bi nag mooy loo xamante ne bu ñu ko waxtaanee jotaay bi neex loolu nga dégg nii, waaye boo génnee fàtte waat. Waaye bu ko defee nit ki nag day wax war a fexe ba xaal boobu sax, bu saxee moom la ñuy tuddee maqaama léegi mu di ko dund. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na koo xam ne dafa toog ci Yonent bi ba génn, ginnaaw bi mu jékki-jékki daal tiit daal man mbaa dama naa fekk ku ñuy wax Hamza la di wax naan ci Hamza la man ab naa fekk la. Abubakar gis ni ko lu mu doon, mu ne ko damaa gis ma toog ci Yonent bi léegi bi ñu waxtaan léegi mu mel ne dañoo teg àjjana ak sawara ak malaayika yi suñu borom ci suñu kanam, ma fàtte lépp ci àdduna, ginnaaw bi ma demaat rek tàmbaliwaat waxtaan ci mbiri àdduna yeeg nangam. Abubakar ne ko ah man li nga yëg maa ngi ko yëg. Fa ñaan dem ci Yonent bi, bañ ko waxee Yonent bi, Yonent bi ni leen li ngeen di yëg ci jotaay bi bu fekkoon moom ngeen ko ne di ko yëg, malaayika yi sax mën nañoo wàcc di saafaante ak yéen ci seen néeg ak ci seen kaw lal. Waaye nag xaal mooy li nga yëg ci jotaay bi boo génnee mu jeex. Waaye maqaama nag mooy ki nga xamante ne daa fexe ba xaal boobu mu di ko dund diggante ak borom ba mu far doon maqaama sax ci moom daak léegi. Loolu kon xam naa mooy tomb bi ñu bëggoon waxtaan tey.